Jàppale na ma te loolu bëri na ci ndeysaan Père Gaston noonu ci image yi ak ki nga xamante ne moom mooy Makan Mbengue, son fils, ndax ñoo ay événement yi nga xamante ne DJ Boubs lañ ko dénk ci wàllum làmb, grande affiche yu ñuy xewal yu ci bëri, dañuy liggéey en étroite collaboration avec lui. Ndeysaan, ñëpp di ànd ak DJ Boubs dans douloureux. Image yi, ça confirme que DJ Boubs dafa nekk nitu nit ñi. Famille DJ Boubs la. Bu ñu amee lu ñu ci leer rek, ñu confirmer leen ko léegi nii, ndax sànq ba léegi na ay corbillard yu fi ñëw di denc tamit ay néew tey enterrement. Waa ñoom la, parce que kilifa yu fi nekk yëpp jóg nañ. Ndeysaan. Ñëpp ànd di gunge ki nga xamante ne moom mooy papay DJ Boubs ci këram gu mujj. Boubs a ngi noonu, yéen a ngi koy gis ci image yi, agsi na. Ndeysaan, ñu koy masawu bu baax a baax. Ndeysaan, ñëpp di ko accompagner et am ni jàmmam di ko defal des gens qui nous sont proches, lépp ci su.